Kum Sénégal xam na lu mu mësta xam ci football. Jël nañu Coupe d'Afrique ba. Ay waay, lii Yàlla rek ko mën. Info yéene kaay ne lii mësu fee xam. Stade yéene kaay, Sud Quotidien, Direct News ne enfin xaar bi yàggoon na, xëcc bi yàgg na, yaakaar bi yàggoon na, gént gi yàggoon na, waaye tey sant Yàlla lépp mujj naa nekk dëgg. Ba tax lee si ko yéene kaay ne gaynde yaa nga ca mbégte mu ñuy méngale xaljana. Bés bi yéene kaay na ko ñoo yey ndax ña nga ca njombaxtalu Afrique. Sud Quotidien na bu ko wàññi dayo bi hëpp na loolu. Gaynde yi fi mu toll ni ñooy buuru Afrique. Mbara wàcc gaynde njaay. Lii yéene kaay ne ñooy champion d'Afrique. Direct News na ko taarix fa koy bind. 24 heures ne xam nañ ab bidiw ci suñ mayo bi fii ba àdduna bi tukki nag kenn mënu koo dindi. Li ñu doon xasee xam ngeen ay footballkat yu mag ci àdduna bi waaye mosul leen jël Coupe d'Afrique. Fi mu toll ni ku ñu ko waxati oy fañ lay def lu bon. Source ay yéene kaay ne gaynde yi niñ jëlee Coupe d'Afrique fa rafet. A yaw seetal Égypte démb Sénégal fa koo jàpp, fa xaaj terrain ba, fa koo dominer, fa koo njatt tic tac. Égypte mënta laal bal premier mi-temps bi, deuxième mi-temps ñu nekkal ko fa, occasion yi mel ni taw. Sadio Mané am penalty suba teel raté ko, Sénégalais yi jàq tiit, mu tàccu leen na leen déedéet jóg leen. Démb Égypte fañ koo mën xawtul ñu rey ko. Léegi nag waa Égypte bañ xamee ne Sénégal gii ñooñu mën ñooñu ëpp doole, fa ñoo taxaw seen kaaya di jouer contre attaque di tappale ay gaañu-gaañu lépp ngir bëgg ñoo yóbbu série penalty yi. Léegi ginnaaw prolongation série penalty yi, égyptiens fañ doon reetaan ndax pour ñoom leer na leen ne yóbbu nañ coupe bi, waaye ca série penalty ba Sénégal fa jàpp Égypte di ko mbuqi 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 ba mu dee wett, fa koo ngàdd, fañ koo rëkk, fañ koo xët. Talaata àllarba fa ñoo duma Égypte ca mëninam lam yaakaaroon fa la ko Sadio fekk penalty bu mujj ba fa koo xët mbuqi bal bi ak doole, kër ga toj, stade ba wàcc, Sénégal rajo xoona kenn mënta téye sa bopp, yooxoo yi jooyu mbégte yi. 24 heures yéen a kaay na démb réewum Sénégal bi jongante bi jeexee yéet tet tet mbooloo yi, mayo Sénégal yi, drapeau yi, yooxoo yi, ñii di daanu di xëm diiwaan yépp nag. Ndakaaru Njaay la fa génn ci doomu aadama fa hëpp musu faa xam. Kawlax ndangaan ñoom fa ñoo rakkaaju, diiwaanu Louga fa ñoo rajaxoo, diiwaanu Jurbel fa ñoo jannaxoo, Tambacounda fa ñoo kontaan, Matam ne même mbelti, Ziguinchor ñëpp a soor génn ca biti, diiwaanu Ndar ne Ndara ngi door di neex, diiwaanu Thiès na xol yaa ngi féex, Kolda fañ doon daanu ndax mbégte, Sédhiou fa ñoo bég. Réew mi yéen a kaay ne du ci diiwaan yi sax de, dëkk dëkkaat yi gën a ndaw yi gën a sori ci Sénégal, frontière ya fa ñoo génn wane seen mbégte, foo ko natt rek weesu na ko. Si jamono jooju réewum Égypte ñoom ña nga ca naqar, rawatina nag Mohamed Salah fa doon jooy ni xale, Sadio ñëw di ko nax aayoo nen ne tuuti bàyyil jooy. Ki jooy démb ndax mbégte mooy Aliou Cissé. 24 heures yéen a kaay ne moo yey jooy. Aliou Cissé fañ koo critiqué, xamul luñ ko waxut, xamoo dara tous doo entraîneur, waaye nee na loolu yëpp ñi ko doon wax fa ñoo bëggoon ndam rek ak ma def lu baax, moo tax final bi coupe bi jox naa ko askanu Sénégal yëpp ñoo ko moom. Kalidou Fadiga na ko man maa ngi lay jéggalu Aliou, yàgg naa laa critiqué waaye lu baax laa ci bëggoon mooy li tey, moo tax fa tëb démb lëng ko kotomu ko. Njiiti réew mi Macky Sall moom fa bég ba jéggi dayoo ba tax mu ne tey altine ji férié la, fa ngeen di toog ma fay leen ko, kenn du liggéey, te tukki bi ma nekkoon faa koy dagg ñib si Sénégal suba ci talaata ji ma dalal gaynde yi ca palais ba. Info yéene kaay na ko voilà gaynde yooyu sax 13 heures une heure lañ fi yegg si tey Dakar aéroport Léopold Sédar Senghor. Enquête yéene kaay na ko hee teel na de, 16 heures lañ fi yegg si. Matar Ba na maay jëwriñ gi ñu dénk tàggat yaram gi gën a kontaan, kàddam yaa ngi ca léesi ko yéene kaay. Yéene kaay bi na démb gaynde yi fa ñoo fecc de, ndekete ay mbandkat yu mag lañ, fa ñoo wëy, fa ñoo laaj ca bojo bojo yi seen baay ñëw na mooy Sénégal, waaye fa ñoo mujj di jooy ndeysaan ndax mbégte. Aliou Cissé gaynde yi bañ ko doon kóol ca kaw photo baa ngi ca l'Observateur, lépp ndax mbégte. Exclusif yéene kaay na histoire dana bind tamit na njiitiram Macky Sall ci ak ayam ci la Sénégal jëlee Coupe d'Afrique lu mës ta jël. Président bu Tchad félicité na réewum Sénégal ci ndam li. Info yéene kaay na ko gis nga ndam lii Sénégalais yëpp ko bokk, amut politicien, amut góor, amut jigéen. Yéene kaay bi na moo taxit Ousmane Sonko njiital Pastef nee na gaynde yi def ngeen ko, kontaan nañ ci yéen. Macky Sall président mel ni ku naan ko gis nga Sadio nag moom kenn du moom, bi mu ratee penalty bi nag bu njëkk bi foogoon naa ne yëf yi yàqu na, waaye kii buur la ci football, xamul morom. Faa leen waxoon ñu mànkoo wuti ndam li, ut nañ ko andi nañ ko, kon faa leen di teeru teral leen. Diwaanu Tëngéej ñoom fa ñoo rendre hommage Pape Bouba Diop ndeysaan bëggoon naa gagné Coupe d'Afrique, ñoom Jules François Bocandé, Bruno Metsu ak ñeneen ñu ko fekkee wut. Kalidou Koulibaly ne ñun fañ doon gént mujj naa nekk dëgg ci réew mi yéene kaay. Sadio Mané ne bés bi mooy bés bi ma gën a bëgg ci sama dund gi ndax faa doon jooy bi ma nekkee xale suñ bukkiwaan Sénégal. Yéene kaay bi na ko fomp nga ronqañi de, kenn du yow. Sadio ndaanaan la, Sadio mën naa football, Sadio baax na, Sadio tabe na ci passe bal dugal, Sadio xam na jom, Sadio fa mën a duut, Sadio fa xaay. Moo tax Coupe d'Afrique bii moom lañ tànn mooy footballkat bu gën a xarañ. Edouard Mendy tamit mooy góol bi gën a xarañ. Sénégal nekk équipe bu gën a xarañ jël coupe ba. Xanaa ay wax fay jeex. Wal Fajiri yéene kaay ne lii jëfu buur dëgg la, waaye Sidi Lamine Niass yàlla na ko Yàlla yërëm mus na ko wax Aliou Cissé na ko da nga mës a jël Coupe d'Afrique mu ña rek. Source a yéene kaay ne waaye li yàq démb final bi du dara lu mooy Air Sénégal. Yaw seetal gaynde yi footballkat yi seeni jabar ak ñu bokk ci fédération bi Air Sénégal fa leen a jaay ay billets war leen a yóbbu ci final ba di leen këyit loo xaar leen nii dugg na fi génn na fële ba avion ba xam nga fan la mujj.
Ji teere ji Cap Vert soxnay footballkat yi mer lool, yàkk nañ leen kàddu yoo xam ne wañu ci dal dee. Ba tey Source a yéen kaay na leneen lu saboté ndam li mooy ndeysaan bi Sénégal jëlee coupe bi, xam na ab supporter sénégalais bu ci faatu ñàkk bakkanam ndeysaan ca commune bu Thiès. Am na keneen koo xam ne ma nga ci diggante dund ak dee. Waa ma ne ndam xamul lu ko dàq ndeke, waaye buñ koy feetu fa ñoo war a bàyyi xel moytu accident yi, ndax am mbégte ba doxee fa dee, ah loolu it baaxut, di pertement la ci Sénégal ak say mbokk. Ba tax tey ci altine ji bu gaynde yegsee aéroport di wër ca mbedd Ndakaaru ya, teeru ba nañ ci ànd ak dal ngir Yàlla kenn bañ cee dee, te ngeen bàyyi xel sàcc yi ñiy def yëfu saay-saay ak naqasaalekat yi. Fi mu toll nii xolu Sénégal yépp a féex, ndam li nag yàlla nañu jig.